Li gën a fës ci point de la semaine ci Kër Niang TV, mbokk yi, mooy di mbirum coronavirus fii ci Sénégal. 200 cas yi àgg nañ fa, waaye am na ñenn ñu ci wér. Mbirum Hiba Thiam danañ ci wax ci lu mu gën a yaatoo, moom ak xaritam yi nga xamante ni tey ji defeere nañ leen. Boris Johnson ña ngi ñu téye ca benn hôpital fële ca Angleterre. Moom premier ministre anglais yi, yaram moo sutante ndaxte Covid 19 moo ko dal. Amérique mooy réew mi ëppale ay doomi aadama yu am coronavirus ci àdduna bi yëpp, raw na Italie ak Chine, Espagne ak France. Yëf yaa ngi fay gën di jéggi dayoo. Yaman mooy réew mi amagul benn cas positif ci wàllum Covid 19. Mbokk yi, kon ni leen ko waxee sànq ci titre yi mu jëm ci mbirum coronavirus fii ci Sénégal ci point de la semaine, mu mel ni président Macky Sall, ginnaaw bu ma defee discours à la nation ci wàllum 4 avril bi ñu passé, kilifa diine yu ci bari génn nañ def ay réaction, wane ni daal lan moo tax moom président Macky Sall nekkul bi muy def discours am daal di waxul nit ñi ñaan ci Yàlla. Waaye notamment tamit moom mu wax daal ni nañu ñaan Yàlla mu daal di saafara mbir mi ak fi jamono ji toll ci wàllum feebar bi ñëpp jaaxle. Moom daal dañoo gis ni ñoom kilifa diine yooyu, comme réewum jullit la ñu nekk, président li mu waroon def rek dafa waroon daal di wax jullit yi ñu ñaan ci Yàlla, daal di Yàlla jëlee fi coronavirus yi. Bokk na ci kilifa diine yooyu Serigne Modou Kara. Moom xam ne lu ñu mel, li mu wax ci ay kàddu mooy que ni kii di président Macky Sall moo waroon naa woo jullit yi ñu ñaan ci Yàlla bi muy def discours à la nation bi, ndax suñu borom jëlee fi coronavirus, ndax moom dafa jàpp ni ñaan Yàlla rek moo mën a tax coronavirus bi daal fi jóge fii ci Sénégal. Serigne Modou Kara la ñuy teewlu ci micro Kër Niang TV.
Discours bi nga xam ni président de la République def wax na ko, muy Macky Sall, bi nga xamee ni diglu naa ko nag, am na ci loo xam ne nag dama ko rafetlu wut, ndax tey li nga xam ne rafetlu ma ko ci li mu wax mooy dafa waroon a jiital foo xam ne maanaam tudd ko sax ci biir discours bi, te loolu nekkoon loo xam ne maanaam moom la waroon a jiital ci discours bi. Muy xam nañ ni Sénégal fi mu toll nii feebar bi bëri na fi, te it chaque jour ñu gën gis mu yokk, parfois mu wàññeeku. Léegi nag président bi nga xam ne maanaam génn na di def discours bi nga xam ni doon na ko def, dafa waroon a jiital daal ni maanaam nañu ñaan ci feebar bi, waaye tudd ko benn yoon. Man loolu rafetlu ma, te xam nga ni yéen saa sallam dafa wax ne ad-du'a silahul mu'minin, maanaam ñaan mooy ngandaayul ab julit. Te nattu bii nga xam ne suñu borom wàcc na ko fi muy ay balaa, kon li nga xam ne maanaam moo ci gënoon a war a jaadu te ñu waroon ko caa gën a jiital mooy dañoo war a xam ne ñoo ngi maa ngi demandé sëriñ sépp, moo xam maanaam kuy lasaraan la, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada la, ku man di doon te suñu borom am lu mu ko may, na utiliser woo loola def ko ci réew mi, xam ni réew mi ñëpp a ko bokk. Su ko defee nag maanaam ñu soog a jël leneen yi nga xam ne maanaam boole nañ ko ci ak loolu, su ko defee maanaam saafara dana mën a am, ndax am réew looloo koy doxal, maanaam ñaan ak wàllum faj ci wàllum médecine. Waaye nag da jàng discours ba discours bi jeex takk te dugalu ci kilifa diine yi, waxul ni maanaam nañ ci ñaan, man loolu en tant que man chef religieux gisuma loolu. Waaye teewul nag danañ ñaan ci réew mi, ndax réew mi ñun ñëpp ko bokk. Wasalaam.
Serigne Modou Kara Niang Ndaayaan Awa Balla moom lañ doon teewlu noonu, nekk kilifa diine fële ca Kër Niang. Ñu daal di continuer ci mbirum coronavirus ba léegi, ñu ñëw nag ci li nga xam si moo di jàngatu rédaction bu Kër Niang TV. Kër Niang TV def na ab jàngat bu am solo ci mbirum coronavirus, tolluwaay li ci àdduna bi, bokk na ci mbirum Boris Johnson bi nga xam si ni ña ngi ko quarantaine fële ca Angleterre, mu nekk premier ministre bu Angleterre. Moom daa mel yaram dafa xaw a sutante ba anglais yi am jafe-jafe ci wàllu coronavirus ci wér-gu-yaram moom Boris Johnson. Amérique tamit wax nañ ci, ndaxte moom mooy réew mi nga xam si moo ëppale ay doomu aadama yi am coronavirus. Ñu daal di seetaan jàngatu rédaction bu Kër Niang TV ci coronavirus, tolluwaay bi ci àdduna bi yëpp. Tolluwaay Covid 19 ci àdduna bi, ñu dooree ko fii ci biir réew mi Sénégal, am na ñaari nit ñu faatu ci coronavirus ginnaaw Pape Diouf. Keneen dolleeku na ci néew yooyu nga xamante ni faatu nañ ci mbirum Covid 19. Sénégal ba tey la ñuy wax, cas yi mi ngi gën di yokku, ndaxte jamono ji am na lu toll 200 cas, donte sax am na ñoo xamante ni wér nañ. Mu mel ni ak état bi ak matuwaay yi mu jël yépp, cas yi dafay gën di yokk fii ci biir réew mi. Li gën a sonal Sénégal nag mooy cas communautaire yi nga xamante ni ñu ngi ko fi gis te kenn xamul fu ñu jëlee boobale jàngoro di Covid 19. Angleterre la ñu jëm. Coronavirus bi daa fay daaneel nag ki nga xamante ni moom moo di seen premier ministre bi Boris Johnson nag, moom dafa am coronavirus ay semaine ngi nii, waaye nag ñekki ñaari fan yi dañ ko denc ci benn hôpital ndax yaram wi dafa jéggi dayoo ci wàllum sutante. Tax na nag ba daal di ñi nga xamante ni ñoom ñoo di médecin anglais yi ñu ngi ko dugal ci benn hôpital ngir di ko gën a saytu bu baax a baax balaa muy ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus. Amérique nekk na réew bi gën a ëpp ay cas ci àdduna bi ci wàllum Covid 19. Moom Amérique nag daal.
Dinay enregistré lu toll ak ay junni junni nit ñoo xam ne dañoo am Covid 19, ba tax na sax nag commencé nañoo tëj seen mbedd yu mag ya. Waaye nekk noonu Los Angeles ak fi nga xamante ne moom moo di New York, foofa nag daal dinañu commencé jël ay matuwaay ngir nit ñi mën a toog seen biir kër. Italie, coronavirus ba wàññeeku na baax a baax fii ci foofa ca Italie ci biir semaine bi ñu nekk nii. Waaye nag li yéeme ci Europe googu sax, Espagne ak France ñoom ñoo nekk ci guddi gu bët setagut.
Ñu wax ci lu jëm ci mbirum li nga xam ne si moo di Hiba Thiam, maanaam loolu xew na ci biir semaine bi fii ci Sénégal, ndax ku ne gis na ni li nga xam ne si mooy ñu ngi nekk ci jamono couvre-feu. Ñoom ñi nga xam ne si moom moo di xale yooyu nga xam ne si nee naan ay doomi borom xaalis lan, ñu demoon fële ci Almadi nag doon def benn soirée privée, ba tax nag xale bu jigéen bii di Hiba Thiam daal tey ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mu yéeme yéeme. Bokk na ci li nga xam ne si moom la ñu fësal ci information yi nii, dafa jëloon daal di li nga xam ne si moo di drogue bu baree bare ba mujj ñàkk bakkanam. Enquête bi nag ki démb doon nañ ko amal fële nga xam ne si moo di section des recherches. Tey jii la ñu war a jàkkaarloo procureur bi, ñoom xale yooyu noonu. Ñu wax ci mbirum li nga xam ne si moo jëm ci projet de loi bi nga xam ne si ni président Macky Sall yóbbu woon na ko Assemblée nationale. Projet de loi boobu nag bëri na ay gis-gis yu ci am ci mbir mi, parce que nag day firndeel que ni dañuy def li nga xam ne si moom moo di couvre-feu buñ ca yeggee, maanaam day yombal li nga xam ne si moo di confinement total ci wàllum biir réew mi ngir mbirum coronavirus. Waaye tamit président Macky Sall, bépp décret boo xam ne si bëgg na koo jël ci réew mi, mën koo jël te du dem fële nga xam ne si moom moo di Assemblée nationale, ngir lépp loo xam ne si ni nag daal dinañuy dal ci li nga xam ne si moom moo di ci mbirum coronavirus fii ci Sénégal, ñu mën koo daal di jël ci gën a yaatoo, daal koy mën a maîtriser. Ba tax na sax mbirum 1000 milliards yooyu nga xam ne si ni ñu koy dégg ci fan yi yëpp, ngir yu mel noonu moo koy daal di. Ni leen ko doon waxee sànq ci titre yi, bokk na ci mbirum coronavirus, seetlu ko ci àdduna bi mooy que ni wàññeeku na bu baax a baax bu ñu ko tëkkalee ak weer wi ñu génn muy mois de mai bi, ndax ku ne xam ne mois de avril bañ ci duggee léegi, cas yi nga xamante ne moo di décédé yi ba wàññeeku na bu baax a baax. Ba tax na nag day mel ni bu ñu xoolee rek daal ni yëf yi daal ni am nañ yaakaar bu baax que ni dana jóge ci àdduna bi ci ni mu gën a gaawee, ndax bokk na ci fi mu toll nii réew yi nga xamante ni moom la yëf yi gën a sonal, muy réewum France jamono ji ñu toll ak réew mi nga xamante ni moom moo di réewum Italie. Waaye ba léegi yëf yi gën na wàññeeku, ndax bu ñu seetloo ni li faatooguñ ci mois de avril bi bareeguñ, donte sax ñu ngi ci ndorteelu mois de avril. Réew mi nga xamante ni moom rek moo amagul coronavirus ci àdduna bi moo di réew mu Yémen, nekk fële nga xamante ni moom moo di Asie. Réew moom nag seetlu na ni ba coronavirus tàmbalee léegi amagul benn cas boo xamante ni seetlu nañ ko fa foofee nga xamante ni moom moo di réewum Yémen. Seetlu gi nag ci Sénégal mooy que ni coronavirus, depuis que ñu dugg ci ba léegi, cas yi day gën di yokk ak mesures yi nga xam ne état bi jël na ko yëpp, ndax ku ne xam na ni ba ñu nekkee ci couvre-feu, maanaam 20 heures ba 6 heures du matin, kenn dootul génn si génn, kenn dootul génnati sa kër, donte sax askan wi ñu ngi dàqante police ci mbedd, am nañu ko respect, am nañu ko respecté wul. Bu ñu sukkandikoo ci police, ci premier bilan bi ñu defoon, nee nañ 95 % ci Sénégalais respecté nañ ko. Waaye li jaaxal nit ñi mooy que ni bit bu set cas yi day gën a yokk, ndax ñu ngi ci 100 ak lu teg ci mbirum cas ñi nga xam ne jot nañu am coronavirus. Lan moo waral loolu? Tontu li nag amagun ko, ndax bu ñu xoolee que ni donte li nga xam ne moo di état bi def na li mu war a def ci wàllum jël ay matuwaayam, waaye cas yi day gën di yokk ci mbirum coronavirus fii ci Sénégal, ndaxte ñu ngi bàyyeekoo woon ci ay 11 cas jëm ay 10, waaye léegi ñu ngi ci 100 ak lu topp. Ana lan moo waral loolu? Bokk na ci li nga xamante ni moom moo di cas communautaire yi nga xamante ni maam ñi nga xamante ni jot nañ coronavirus te kenn xamul fu ñu ko jëlee, waaye tamit wàllante gi nga xamante ni kenn xamul fan la ko nit ñi di amante. Am na sax ay kër yoo xamante ni nekkoon nañ leen, defaroon leen quarantaine ba mujjoon leen a bàyyi. Fële ca Touba, coronavirus bi jeex na fa tàkk boobaak léegi mën na lu tolloo 10 fan, ndaxte 10 fan a ngi nii coronavirus maanaam gisuñu ko ci boobale dëkk. Lan moo waral lu ñu mel nag? Bokk na ci matuwaay yi nga xamante ni jëloon nañ ko, muy que ni quarantaine famille yi nga xamante ni amoon nañ coronavirus ci dëkk bu sell boobu. Waaye tamit Kazu Rajab bi ba mu rombee ba léegi daal mel na ni coronavirus amagun benn cas bu yees foofu ca Touba. Mu mel ni nag ci bilan bu mujj bi nga xam ne mooy que ni quatre personnes rek, maanaam ñeenti nit ñoo am jàngoro ji foofee ca Touba, te ñu ngi leen di faj bu baax a baax. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jotoon a wér nag, bokkoon na ci ñi nga xamante ni ay doomu aadama yu amoon coronavirus, faj nañ leen ba ñu wér ñoom foofee ca Touba, di hôpital boo xamante ni hôpital militaire boo xamante ni defoon nañ ko foofee ca dëkk bu sell boobee ca Touba. Ni leen ko doon waxee sànq, mbirum coronavirus ci àdduna bi yëpp, bokk na ci liñ ci gën a jàppandi mooy que ni Chine moom daanaka
Yëfee na fa dalandee dafa jéggi dayoo, ndaxte déggugun benn jafe-jafe am foofu noonu. Waaye réew yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a tuuti la ñu am coronavirus ci àdduna bi, bokk na ca Riyad muy Arabie Saoudite, waaye tamit fii ci Sénégal bokk na ci réew yi gën a tuuti léegun. Afrique gi nga xamante ni moom la ñu nekk moom bokk na ci li nga xamante ni moo di réew yi nga xamante ni tuuti ñoo ci am coronavirus. Waaye bu ñu seetloo ci biir semaine bi, daanaka réew yu bari xaw jàngoro ji xaw na leen a laal fii ci Afrique ci mbirum coronavirus. Ba léegi la ñuy waxtaanee, wax na leen sànq ni leen cas yi day gën di yokk fii ci biir réew mi, donte état bi jël na ay mesures yëpp. Am nañu ligne ci ligne bi Abdou Lahad Seck, moom bokk na ci ñoo xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum jàngat ci Sénégal ak information yi ni muy circulé ak lay xew ci réew mi. Abdou Lahad Seck, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sëñ Modou.
Waaw, question bi mooy que ni seet na ni état bi jël na mesure yëpp, wàllum couvre-feu ak nit ñu toog seen kër, mais ba tey cas yi day gën di yokk, ndax ñu ngi ci 100 ak lu teg ci mbirum cas ci coronavirus fii ci Sénégal. Ban xaal nga am ci loolu? Ban jàngat nga ci def?
Waaw, ginnaaw bu ñu la fayee nuyoo, ñoo ngi lay ziar bu baax. Di nuyu képp koo xamante ni ci nga suivre TV.
Kër Niang
Waaw, di ñaan Yàlla def jëlee feebar bi ci àdduna bi yëpp, delluwaat ñu ci seen sago ci barke Alxuraan. Waaw, dégg naa question bi. Waaw, état bi jël na ay mesures yi mu war a jël yëpp. Wax dëgg Yàlla, li olof naan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaye tamit olof da waxaat ne Yàlla Yàlla bay sa tool. Ndax ñun boo seetloo début bi ci lañ sàggan, ci la suñu état bi sàggan ba feebar bi dugg ci réew.
Sàggan ci ban côté?
Sàggan ci tëj frontière yi. Ndax dañ ne xodde ko ca balaa ngaa lakkale.
Waaw.
Teelu ko tëj frontière yi ba ñu dugal ay tubaab suñu réew, ñu indi feebar ak suñu moromu sénégalais mooy Moodu boobu ñu doon wax.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp bu ñu tëjoon frontière yi ba kuy dugg si, ñu def matukaay yi ñu war a jël, muy jël ko, dinañ xam ne kii am na doomu jàngoro bi ba du mën a circuler ci biir réew mi bay wàll suñuy doom. Foofu la sàggan bi commencé. Léegi nag jël na matukaay yi mu war a jël yëpp. Waaye matukaay bu ëpp solo daf koo jëlut.
Muy ban?
15% musulman la ñuy wax.
Waaw, 80, waaw.
Waaw, bu ma rax ci doole na bu la neex sax mën nga wax 99% de musulman ci Sénégal.
Waaye.
Ba pare feebar mel ni bu fi duggee, président bi jullit la, ay ministre am ay jullit la, war nañoo mën a wax ne neen delluwaat tuub, sàkk sarax, jéggalu, toroxlu pour Yàlla musal ñu ci feebar bi.
Mais Abdoulaye, ci état laïque la ñu nekk nag.
Loolu su dew rek dara, kenn terewu ko. Président mën na génn rek ne ñun kat ay jullit leen, bu ñu jullee ba pare ñaan Yàlla jëlee feebar bi ci réew mi. Loolu jàpp dara, bu ko neex sax mu teg ci ne chrétiens yi tamit nañ dem seen église ñaan Yàlla. Waaw, mais nag saa su ne ay pexe la ñuy wax, te pexe moom boo koy def génn ci Yàlla. Yàlla bu la seetaanee da nga koy yëg.
D'accord, alors léegi lan nga tontu ci sama laaj yi, mooy que ni matuwaay yi ñu jël yëpp, kaay day gën di yokku, lan moo waral loolu?
Waaw, moom laa la wax, moo tax man sama gisin. Jël nañ matukaay yi ñu war a jël yëpp, mais matukaay yi ñu jël yëpp suñuy pexe, pexe doomu aadama la. Donte ne war nañ ko jël. War nañ ci yem, war nañ ci boole comme li ma la wax, di jéggalu, di sàkk sarax, di tuub, toroxlu ci Yàlla pour musal ñu feebar bi. Ndax dañ sàmba yi dégg ngeen audio bu gars yi di circulé ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ne jullit ñi léegi dañuy roy tubaab yi ba yu mel nii sax bu amee. Ñoom duñu delluwaat ci Yàlla, te jullit lu nekkoon ngandaayam mooy lu ñëw lu nekk rek mu delluwaat ci Yàlla, sàkk sarax, tuub.
Jërëjëf.
Pour Yàlla musal ko ci loolu.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay gërëm baax di la sant, Abdou Lahad, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw mbokk yi, wax nañ leen ko. Kon nag ñu jëm ci li nga xam ne si moo di coronavirus bi ci Sénégal. Li ma tolluwaale, ñu ci ëpp ci nit yi li ñu wax que ni mooy ñu daal di ñu ëpp ci jullit yi li ñu wax mooy que ni ñaan gi, ñàkk ñaan gi nga xam ne ñaan nañ ko Yàlla subhanahu wa taala, moo tax lii nga xam ne moo di coronavirus di gën a yokk ci Sénégal. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen édition bi di point de la semaine, ñu leen ko doon présenté fii ci Kër Niang TV. Ñu ngi gërëm bu baax di sant képp koo xam ne jàpp na ci liggéey ba mu yembu. Serigne Modou, ne leen ko waxee, moom mooy suñu production, mooy suñu réalisateur, di ko gërëm baax di ko sant. Tey moo jàpp ci liggéey ba mu yemb ci wàllum lépp loo xam ne day tax émission bi yemb rek. Serigne Modou ña ngi leen ciy gërëm bu baax, moom moo ñu ko taxawul ba mu yemb. Di leen woy di abonné ci sunu chaîne YouTube bi di Kër Niang TV. YouTube ngay dem bind Kër Niang TV, abonné ci suñu page Facebook bi, waaye tamit suñu compte Instagram ni ko noonu Twitter, ngeen j'aime suñu page Facebook bi. Nañ leen ko waxee, Kër Niang TV li dàq mi ngi ñëw, seen télé bi nga xam ne moom moo di jàppalante ci am njub tey leeral aw yoon. Moo leen ñaanal jàmm ci Kër Niang TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.